Télévision Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, sant leen, gërëm leen, dellu rafetlu ni ngeen àndee ak suñu programme. Fas yéene ànd ak yéen ci xibaaru timis yi, di ko tàmbaleek mbirum meeru Géejawaay ba woon di Alioune Sall, moom ak soxnaam. Tey jii kon la ñu taxawoon ca kanamu juge d'instruction bu pôle judiciaire financier. Lu aju ci caution solidaire bopp yëkkati nañu ko teg ci taabal ji, mu toll ci 240 millions, 240 millions, ngir mën a am liberté provisoire. Muy sukkandikoo ci information yi ñu amee, juge yi li ñu wax mooy dañuy bàyyi ba altine kon ñu xool lu ñu cay dogal, gën a mën a càmbar dossier bi. Des na leen ko toppal suñu yeneen jotaayu xibaar. Ba tey ci mbir moomee, convocation ñenn ñu jege woon régime bi fi nekkoon di nguuru Macky Sall ci pôle judiciaire financier dafay dellu si coowal politico judiciaire, mu di justice beeg wàllu politique jamono ji ñu koy waxtaanee. Ci jamono joo xamante ne ji ñu bari jàpp nañu bu ñuy jàppee ne kon pôle judiciaire financier la ko war ma nga ca lenn rek loo xamante ne ñi ngi ko ci ñaawlu mooy procès verbal yeeg ni muy génnee bay siiw ba ñenn ñi di teggi gët. Loolee daal dañuy njoxtu ne wares na ko gën a mën a xoolaat. Ñu ànd ci taxaw seetlu ak Pape Djibril Guèye Diafara Ba.
Gi yoon woolu Alioune Sall di rakk ki fi nekkoon njiitum réew mi di Macky Sall delloo si waat na coowal seen tifli di Cellule nationale de traitement des informations financières.
Et ma fàttali ne loi yi ñuy toppee ñi ñëpp, nguur gi fi nekk def ko fi fekk. Donc benn logique bu nekk la bu yàgg. Léegi nag yenn techniciens yi dañ koy expliquer ne dafa am stock loi yu ki dossier yu fi nekkoon, mooy enquête scientifique yu ñu defoon, déposé rapport yi amul suite, mooy toppuñ ko, traité wuñ ko. Ñii nag nee nañ bi ñu ñëwee dossier yooyu moom lañ jël transmettre ko justice. Mu tombeek aussi pôle financier bi dugg en activité, commencé liggéey. Ah, ñu teg ñoom it seen tànk ci accélérateur bi, moo tax dossier yi xaw a bari et puis rythme bi xaw a am doole.
Kuréel gi nag, bu ñu sukkandikoo ci Babacar Ba, kuréel gi nag moo ngi sàmmonteeg yoon bu baax.
Dina jafe loolu tey nga ŋàññi CENTIF wala nga def benn reproche CENTIF ci anam bi nga xam ne noonu lay liggéeyee pour mun a produire rapport yi. Parce que loi bi nga xam ne tey moo organiser CENTIF, moom moo prévoir une procédure inquisitoire devant la CENTIF. Maanaam CENTIF tey bu def liggéeyam, aajowul muy déglu nit ki, mën na def liggéeyam ba pare te du ko déglu. Donc la procédure n'est pas contradictoire, parce que li ñuy dégg souvent mooy nit ki après dañuy génne man yëguma tinuma, CENTIF dégluwuma.
Kuréel gii nag, même bu dee sàmmante ak yoon, sutura ña fay dem moom bis bu set ñu xaawi ko.
Kuñ ci woo tey, léeg-léeg ñu pareeg yow xaaji guddi sax, mais bu ñu xëyee ñu fekk lépp ci presse bi, mu expliquer la nga fa wax yenn détails yu profond yoo xam ci loolu lu ñu war a régler la, parce que loolu du loo xam ne dana defar justice, loolu dafay yàq. Deuxièmement, dafay violer présomption d'innocence yi ni ñuy yóbbu ci yoon.
Doxal yoon nag lu baax la, waaye gis-gis bi ci ñin ñi am lu am solo la. Loolu nag tax na ba kuréel gi war di waxtaan ak ñin ñi.
Parquet financier moom moo war di génn di expliquer nit ñi, di tenir ay conférence de presse, di wax état dossier yi fu ñu toll, lan lañ ci liggéey, comme ni ñu ko defee woon ci njëlbeen. Parce que actuellement ñu bëri comprendre, donc le parquet financier dafa war a génn def conférence de presse, expliquer nit ñi fi liggéey bi toll, lan moo tax ñu accepter telle caution, lan moo tax ñu rejeter telle caution, lan moo tax nit ki ñu def ko sous mandat de dépôt. Loolu dina baax nit ñi xam fan la reddition des comptes bi toll. Mais
Convocation yi nag nii muy doxee nii, suñu moytuwul dara yëf yi dana jéggi dayoo. Ba tax na sax kuréel gi war nañoo dolli dooleem bu baax. Ndax yoon bu tëddee njaaxaanaay bokk na ci àtte nit ñi ci àtte bu gaaw.
Cheikh Tidiane Dièye di jëwriñ gi ñu dénk assainissement ak hydraulique àdduna jëme ci ndox mu bari ma ca Touba jóge ci nawet bi ak inondation ak ndox ma ca Bakel, lu ci nekk wax na ci. Ñu teewlu ay kàddoom moom ministre assainissement Cheikh Tidiane Dièye.
Li mu taw ren ci région de Diourbel, maanaam Touba, boo boolee bu daaw ak bu ren, bu ren ëpp na ko daanaka 200 millimètres. Loolu du lu tuuti. Te taw yi dafa tegaloo, léeg-léeg nga gis taw boo xam ne ëpp na 140 wala 150 nangam millimètres. Bu wàccandoo, lu dëkk bi am am réseau, ndox mi dina yàgg ci bitti balaa moo dem ci fi am réseau. Fi amul réseau, ndox ma dafay daal di dugg foofu. Te bokk na ci Touba jafe-jafe yi, dëkk dafa bëri ay cuvette, maanaam ay déeg, am na sax ñu tudd déeg nangam, déeg Dakar wala déeg nang. Foofu bu fa ndox mi duggee te réseau yi amul doole, ndox ma dafay yàgg. Mu am yeneen quartier yu am jafe-jafe, bokk na ci kaw Sarafal, Feto ak yu demee noonu. Ndox mi dafa daan jaar bu ballee jóge ci bassin de rétention yi ñu fa def. Bassin yi itam gis nañu nuñ ko war a corriger. Bu fa ndox mi jaaree, dafa daan romb dem, maanaam ruissellement. Ren malheureusement Mu am benn barab bu rëy boo xam ne ndox mi fa laa daan jaar, mooy yoonam, ñu sëkk ko avant nawet bi di jot. Sëkk bi ñu sëkk ko, def fa ay parcelles. Xëy na ko ko doon def jublu ci woon, jubluwu ci loolu, xamul woon ni dana am boobu conséquence. Waaye tey suñu jafe-jafe yi am ci quartier yooyu yépp, c'est parce que ndox mi mënatu faa jaar ndax sëkk bu ñu sëkk. Xam nga loolu action humaine la, alors que gouvernement bi góorgóorlu woon na ba mën a wàññi ndax jafe-jafe yi itam foofu am na ju bëri. Dinaa ci ñëw ci action structurante yi nga xam ne moom la ñu fas yéene def ci at yii di ñëw. Beneen bi nga xam ne jafe-jafe la mooy nord du Sénégal, mooy Bakel. Bakel, lépp lu ñu waroon def ci waajtaay def nañu.
Muy noonu, Bakel lépp lu ñu fa waroon def ci waajtaay def nañu ko. Ñu dem ci nord bu Sénégal boobee ak askan wi nga xam ne doonte sax gis nañu ne ndox mi ginnaaw lâcher d'eau bu barrage Manantali, ndox mi duggoon ci dëkkuwaay ma ngay dal ndànk-ndànk, terewul askan wi ñoo ngi cib coono ba fi mu nekk nii. Li yokk coono bi nag mooy dañoo gisul benn yoon kilifa réew mi ko taxaw ne leen massa, bëgg nañu ñu dimbale leen ci. Ali Bandel Niang.
Donte ñu ngi nemmeeku tendance baissière lu ko jëlee ci débit barrage Manantali, ndox bu muy sotti wala sax kottu ci dëxub Sénégal gi, waaye ba léegi ndoxu mbënd baa ngi wéy di wutali dëkk yi fare fii ci département diwaanu Matam, rawatina ci biir Dande Maayo bi. Bu ko jëlee Kanel ba Matam, fi mu nekk ni njaboot yu bare bare loru nañ ci. Bi ñu tàmbalee li nga xamante ni moo di recensement yi ci biir département bu Kanel, xayma nañu lu xaw a ëpp 140 njaboot yi nga xamante ni ndox mi da leen dàqee. Ci biir département bu Matam, mu jege 500 njaboot yi nga xamante ni ba léegi kenn xamuñu fu ñuy mujjee. Mu di ay njaboot nag yi nga xamante ni li ñu ñàkk ci ndox mi bëri na ba jéggi dayoo. Li ko jëlee seen bagage, ay kër yu daanu, ay dund yu ñu perte, dégâts yi foo ko nattu wees na ko. Jafe-jafe yi tukkee ci wàllu mbënd mi yemul rek ci dëkkuwaay yi ci doomi aadama yi, waaye laal na bu baax tool yi, ndax nag ci xayma yegg nañu ci lu ëpp 2000 hectare yi nga xamante ni ndox mi yàq na yépp. Donte SAED jéemoon na ay travaux de réhabilitation daaw, waaye ndox mi joxu ko benn chance. Waxtu wi ñuy àddoo itam, dem ak dikk bi, piste yeeg pont ye, lu ko jëlee ca pont bu Oréfondé, bu Dembankaani wala sax raje ba ca Ndulu Majji, oto mënul dugg wala génn. Askan wi mujjee kon dox ci seen tànk wala yéeg ci ay gaalu locco. Situation mbënd mi ci diwaanu Matam nag soxal loolu askan wi. Boobu ba léegi itam ñuy xaar ndimbal gi ñuy war a tukkee ci gouvernement bi. Ñàkk teewee moom ñoom ñooñu bokk ci gouvernement bi sax bokk ci lu ñu gën a waxtaane jamono yi ci diwaanu Matam, fi nga xamante ni interprétation yu bëri ci ñàkkum teewaay ngir ñëw wàllu si leen.
Waxtaane wàllu njàng meek njàngale mi ak G7 gi fas yéene tàmbali ay yëngoo ki yëngal. Nee nañu 15 ci weeru octobre daañu def débrayage, ci ëllëg sa ñu amal gerew. Liñ ci jublu nag ñoom syndicat yi jàngalekat yi mooy bëgg kilifa yi respecté li ñu diggee woon ak ñoom ci seeni ñaxtu, wut ci saafara. El Hadji Malick Youm bokk ci G7 la ñuy teewlu ay kàddoom. Abdoulaye Patéane moo taataan kàddu yi.
Weer wii ñu ne weer wu xonq cur lay doon. Ñu ñëw wane ne seen xol neexul. 15 ci weer wii ñu jëm, muy octobre, li ko daggee 9 heures, na ñépp dem seen kër toog, muy débrayage, bépp jàngalekat na ko respecté. Muy alxames ca suba, bu kenn fas xànc ak morom ma, bu sax kenn dem école, mu jeex. Massawu coono ñi nga xam ne dex yi dafa laal seen ay kër, laal seen ay l'école, fi ñuy wax Bakel, Matam, Kanel, Podor. Te jàpp nañ ne tamit nguuru Sénégal war na taxaw tem, def kemtulaayu kàttanam ngir ñu mën a tàmbale njàng mi foofu ci nu mu gën a gaawe. Am na ñaari mbas yoo xam ne nii jàpp nañ ne faaw nguuru Sénégal indi ci saafara ngir ñàkk l'école bi ba bu mu fa mën a dugg, ndax bu fa duggee musiba lay doon. Mooy li ñu tuddee fièvre de la vallée du Rift. Bokk na ci tamit bi ñuy wax mpox. Faaw nguur gi jéem ko ñàkk, xale yi ñëw jàng ci jàmm ak salaam, dellu seen kër.
Ci yooyu jamono, Moustapha Guirassy di jëwriñ gi ñu dénk éducation nationale ci réewum Sénégal mi ngi sàkku ci ñoom waa G7 ñu teg fi suuf grève boobee, bañ feex waxi octobre rose. Xam le na ne gouvernement bi jël na dogal bu am solo te it des na ko lijjanti balay njeexteel weeru janvier 2026. Moustapha Guirassy bëgg-bëggam mooy waxi octobre rose gi ñu teg ak ñaxtoo ko xultu yi ñu namm ñoom waa G7 ñu teg ko fi suuf, soobu ci njàng meek njàngale mi. Ñu teewlu ay kàddoom.
Nos enseignants, démb gis naa le G7, les syndicats qui ont posé le problème donc des décisionnaires et qui ont même parlé d'un octobre rouge. Ma ne ko octobre rouge bi xanaa ñoo ci ñoo gouvernement bi ñoo ci ànd, ñun ñëpp célébrer octobre rouge, parce que gouvernement bi ci boppam dafa takkoon ay brassard rouge contre li mu fi fekk. Gouvernement bi ci boppam moo doon dénoncer la situation donc de ces décisionnaires. Et en moins d'un an, lii di traîner depuis presque une décennie, la décision et la directive a été très claire, mooy de vider cette affaire-là avant le 1er janvier. Hier, en conseil des ministres, dans les prochains jours, Le décret sera signé pour aller dans le sens de rendre effective donc cette directive-là. Ça, c'est une excellente nouvelle pour tout le pays, pour tous les enseignants. Donc mën nañu dindi rouge. Ñun de démb dindi nañu rouge bi parce que jël nañu décision bi. Mais day baax tamit ñu xam sensu pacte social. Sensu pacte social bi, c'est pas entre le gouvernement en réalité et le monde du syndicat. C'est un pacte, je dirais même national, boo xam ni dafa am lu ñu fi fekk, ñu war a manko avec beaucoup de lucidité, beaucoup de générosité pour dépasser donc une situation.
Mu di kàddu yi mu yëkkati ci ndaje mu ñu amaloon tey yi di gouvernement face à la presse. Lenn ci membre yi gouvernement di ministre doon janook taskatu xabaar yi ngir waxtaan ci tolluwaayu réew mi. Ubbiteeg école, li ñu seetlu mooy fu ca mel ne ca Kolda dafay jafe, mu gën a jafe nag ren ji ci jamono joo xamante ne ñu bari ci askan wi ñoo ngi jàmbat, way jur it ami jafe-jafe ngir inscrire seeni doom, ami jafe-jafe ngir jënd leen ay fourniture. Am ci nag ay waay defal Yàlla yu leen dimbale ba gone yi mën a am fourniture yu ñu mën a jàngee. Joseph Zale moo amee kàdduk way juri ndongo yooyu, ñu teewlu kàddu yi mu dénk Abdoulaye Diallo.
Dañoo ñëw ci wàllu parrainage nga xam ni démarré nañ ko depuis 2024 ci 10 école ci commune Ndorna ak Buruku. Parrainage dafa nekk projet boo xam ni dañu jàppale xale yi ñu dem école, des fa, continuer seen scolarisation. Tey jii dafa nekk journée boo xam ni dañuy joxe li ñuy wax kit scolaire, mooy matériel yoo xam ni élèves yi dañ ko soxla pour mën a jàng ci année 2025 2026. Tey dafa nekk cérémonie de lancement boo xam ni dañoo lancer distribution bi. Ci fan yi di ñëw daañu distribuer, daañu joxe ci école yi, ci 10 école yoo xam ni foofu lañ defee parrainage, 1800 kit scolaire, mais maanaam sac yoo xam ni day am matériel yoo xam ni élèves yëpp dañ ko soxla pour mën a jàng, mën a continuer seen jàng ci année bi di ñëw. Mën naa ne ci 10 école yi ñu intervenir ci wàllu parrainage.
Syndicat gi jaboote liggéeykat yi ci aéroport yi Sénégal yi, ay sagaru xonq la ñu xëyee tey jii. Li ñuy ñaawlu bokk na ci salaire yu ñuy yeex a jot, bokk nañu ci anam yu bon yu ñuy liggéeyee. Ñu ne buñ ci sàkkuti pexe kanam la jëm te jur jàmm. Aminata Mbare Sow, Alioune Diagne.
Lu doy waar moo xew ci aéroport international Blaise Diagne. Ñii di ay liggéeykat ci aéroport yi ci Sénégal yépp daal di sol ay brassard rouge. Ñoom nag ñu ne ba léegi jotaguñu seeni payoor.
Bii mooy goutte d'eau bi nga xam ne moo traversé loo yëf yi, vase bi. Maanaam boo déggee ñu ni salaire, yëf yi dépassé na salaire, parce que boîte bi depuis un certain temps si ay problème la nekk, ay crise yoo xam ni noonu lañ ko mën a tuddee, crise boo xam ne kenn xamul fi mu jógee. Fi mu jógee mooy ñu ngi fii ba tey le 10. Boo jëlee liggéeykatu aéroport yi ñu nekk ci cour de contrôle bi par exemple, tey ñooñu seen xel mënut a dal ndax seen njaboot inscrire ñu leen, nga bëgg ñu gérer sécurité aérienne, nekk si ay tour de contrôle. Pour ñun, c'est une question de sécurité, ça dépasse une question de fayeku salaire.
Sitting bi nag di beneen plan d'action boo xam ni lal nañ ko ngir yuuxu wàllu. Ñoom ñu ne fi mu toll nii AIBD SA di société bi nga xam ni moo leen ŋànk, ay jafe-jafe dong lañ fa dund.
Diggale nañu lu ne, dégg nañ fi wax lu ne, te ñoom ba mu ñëwee ba léegi mi ngi recruter, ñu ngi jël masse salariale bi di gën a yokku, muy indi ay jafe-jafe. Jafe-jafe yooyu nag boo ko déggee te ñoom suñu génnee communiqué, muy mel ni ñi fi nekk ñoo indi jafe-jafe yooyu. Alors il est bon que cette situation là ñu leeral opinion bi, ñu xam ni du ñu fi nekk, mais lii li ñu mën a régler su fekkente ne ensemble avec les partenaires sociaux toogoon nañu, ñu dem ci li nga xam ne loolu la premier ministre waxoon, ñu xool comment est-ce qu'il faut faire des résolutions, ñu trouver des situations à régler cette boîte là. Boîte bi nag mënul nekk boîte boo xam ni ku am problème ci secteur bi ñun ñoo lay wàllu, ku am bor ñun ñoo lay jàppale, compagnie yeeg yeneen yi yëpp, mais saa yu ñu jógee ñun ñu war a am problème, du boîte bu mën a nekk. Loolu moo nekkoon tey suñu taxawaay di wax autorités yi, muy ministre des transports aériens, di premier ministre, les autorités étatiques, pour que ñu xool situation boîte bi.
Ñoom syndicat bi ñuy tàll loxo seen ministère de tutelle ngir mu jóg ci situation AIBD SA, waaye tamit mu régulariser salaire yi. Lu ko mooy nee nañu dañu fas yéene amal benn mouvement national boo xam ni dinañu paralyser plateforme aéroportuaire yu nekk ci Sénégal gi yépp.
Aminata Mbare Sow, jërëjëf. Dañuy waxtaan ci ñaari wopp yu juux ci réew mi, muy vallée du Rift ak bi ñu naan mpox, bu ci nekk ak tolluwaay gi. Fatima Touré ciy leeral.
Confirmé depuis ba nga xam 18 nit ñoo ñàkk seen bakkan ci feebar bi ñu naan vallée du Rift, 640 cas yoo xam ne dañ ko confirmé depuis ba nga xam ne nag la feebar bi daal di dooree. Loolee nag le ministère de la Santé ak Hygiène publique daal di xamale ci point de situation bu mujjee amal, publier ko 9 octobre bi ñu génn. Yokkute nit yooyu nga xam ne nag ñoo génn àddina indi inquiétude bu baax, surtout nag ci lu jëm ci wàllu propagation virus bi, particulièrement jëm ci wàllu nooru dëkk bi. Région Saint-Louis nag la feebar bi gën a laal, ndaxte 130 cas la ñu recensé, 91 ñoom ñi le nag daal nañuy wér. District bu Richard Toll moom mi le rek am na 74 cas, Saint-Louis topp ci am 44 cas, Dagana am 8, Pété am 2, Podor am 2. Yeneen région tamit feebar bi laal na leen, lu mel ni Louga am na 4, Matam 5, Fatick am na benn. Ca beneen wàll ba am na beneen feebar bu ñuy wax mpox, moom tamit ñu naan kan variole du singe. Mu mel ni rek mu ngi dalagum. Depuis 22 août 2025 la ñu confirmé lu toll ci 6 cas fii ci Dakar, te kenn ki wér na, benn décès rek enregistré guñ ko ci feebar boobee. 5 yi nag ñoom jeexal nañu li nga xam ne nag moo di seen suivi médical, 67 ñoom nag la ñuy surveiller ba tey. Ministère de la Santé nag di woo population bi ngir ñu gën a bàyyi xel de respecter lépp loo xam ne li ñu tuddee mesure préventive, daal di gën a protéger wu, moytu bu baax li nga xam ne nag moo di matt matt yoo, wante tamit lépp lu jëm ci jëflanteeg mala yi. Relais communautaire yi ak agent yi nag ñoom ñëpp ñu ngi taxaw temm ngir daal di gën a sensibiliser ci risque yi nga xam ni la feebar boobee mën a am.
Des ci wàllu wér-gu-yaram ba tey ak li ñu naan santé mentale, bëccëg bi ñu ko jagleel ci àdduna di ko màggal tey ji la. Fële ci université Gaston Berger bu Ndar amaloon ci am ndaje doon ca waxtaan. Waxtaan yi boole woon i kàngam, soppente nañ fay xalaat, génne fay xalaat ngir kon gën a mën a delloo ginnaaw lii di santé mentale. Ousseynou Diop, Habib Seck.
Université Gaston Berger bu Ndar, UFR SEPS daan nay amal waxtaan boo xamante ni ma ngi koy jëmale ci wàllu santé mentale, yamook bis bi nga xamante ni tey jëlee journée mondiale jëm ci wàllu santé mentale. Ñu gis ni volet psychologie dafa manqué ci lu jëm ci wàllu xeex bu nu mel, te itam askan wi dañu war a gën a jàpp ci lu jëm ci wàllu xeex bi.
Te loolu aussi duñ xaar ba nit ki nekk ci problème ñu koy jox ay médicaments. Dañu jàkkaar ne santé mentale du lu médicament moo koy faj, waaye li ci dafa am volet bu am solo muy volet psychologique, te jëlaguñ ko en charge. Danañ former ñoo xam ne danañ mën a déglu nit ki, danañ mën a jox nit ki tamit mu wax ci sutura.
Xale yi ñu yar leen, waaye tamit fexe ba lu jëm ci seen wàllu njàng ñu mën ko gàttal, bokk na ci xalaat yi nga xamante ni tey jile ñoom waa UFR SEPS daan nañ koy yëkkati.
Bu ñuy ñëw université, da nga am xale yu ndaw yoo xam ne nii ay 15 at, 16 at la ñu am, seen xel rek ci jàng lay nekk. Mais boo accueillir koo xam ne am 22 at, déjà mi ngi xalaat lu muy liggéey, mi ngi xalaat weesu na, day am yeneen problème yoo xam ne mu boole kook njàng mi sax day jafe. Moo tax ñu ne il faut que ñu wàññi la durée de scolarité, andi ko ci 4 ans à l'école élémentaire, wàññi collège bi.
Santé mentale volet la boo xamante ni bu am solo la ci wàllu capital humain bi. Loolee mooy xalaat bi jugee ci représentante résidente bu CEDEAO di woyu ci turu Zelma Nobre Fassino.
Parce que vous savez, quand je prends moi.
Ñu bari nag dañu yaakaar ni santé mentale mooy nga dof wala boog nga yore ay yére yoo xamante ni yére yu bon la. Loolu lépp nag mën nañ ko jàppe ni naam xeetoo nag moom, waaye li ci gën a am solo mooy capital humain bi. Bu doon loo xamante ni nit ñi seen bopp ñoo ci war a jàppale seen ay mbokk ngir ñoom ñu daal di mën a génn ci guddi gi ñu dugg.
Donc, c'est le cœur même de notre développement.
Université Gaston Berger bu Ndar, ginnaaw at bi ñu génn benn élève ñàkkoon fa bakkanam te mu xaru boobu ba léegi nag ñu ngay gën a ñaax étudiants yi ci lu jëm ci wàllu santé mentale.
Dooleel fàggu geeg fagaru gi ci frontières yi dafay lu munta ñàkk ci dendub Afrique de l'Ouest bu dee bëgg nañoo xeex lii di ñàkk kaaraange gi ñu fay dund ak way ya fa yor seeni ngànnaay def na ko su dul noonu. Lu ni mel nag tax kon ñu boole ci kuréel goo xamante ne ci réseau la ay réew yi Afrique de l'Ouest daje ci. Colonel Amadou Ndir di secrétaire exécutif bu kuréel gi di réseau, moom gis na ne daal lu aju ci wàllu développement ngir mu mën a am kon dees di boole doole yi ngir mën a taxaw xeexandoo ñàkk kaaraange gi leen liy sottal liy sonal kon réew yi. Mu di ay kàddu yooyu mi ngi koy yëkkati ci jamono juñ doon taxawal commission ad hoc bi fii ci Ndakaaru. Ñu teewlu ay kàddoom moom colonel Amadou Ndir. Mamadou Fall ak Amadou Ba ñoo taataan kàddu yi.
Mooy que ñii ñëw nii pour jàppale ñu fekk ci suñuy programme yi nekk suñu dëkk, mais ñoom ñu teg ci seen loxo pour que suñu nguur yi fi ñu bëgg a egg ak zone frontalière yi ñi nga xam ni dañoo sori, Am na lu leen manqué, am nañu problème mu sécurité, que ñu ñëw pour yokk seen koom-koom, yokk seen jàmm, pour que en particulier ndaw yi ak jigéen ñi bénéficier wu ci. Nii damay ñëw teg kaaraange, mais ci li muy teg loolu mooy indi kaaraange, parce que dañuy def ba nit ñi am xëy, xale yi am xëy, ndaw yi am xëy, ku bëgg a faju faju ci nag ñu bokk ko, nga mun a dem Guinée faju parce que moo la gën a jige, nga mun a dem Mali faju parce que moo la gën a jige, et vice versa. Donc yooyu yëpp bu amee, diwaan bi nekk foofu dinañ gis ni kat ñun ñii suñuy nguur bàyyiwuñ ñu, kenn mënuñoo këf, kenn mënuñoo këf. Donc dinañ am sécurité, te ku am sécurité, mais jàpp naa ni bu ñu la jàppalee tuuti di nga mën a am koom-koom.
Jeexale wàllu tàggat yaram ak football, éliminatoire Coupe du monde 2026. Tey jii Sénégal ma nga woon ca Soudan du Sud doon football ak réew ma. Sénégal ñoo am ndam ci kaw Soudan du Sud, 5 bal ci 0 la ñu leen duma. Fàttali ne kon biti Sénégal yi ñaare Ismaïla Sarr moo ko dugal, Sadio Mané dugal benn ba, Nicolas Jackson dugal beneen, kii di Chérif Ndiaye dugal ba ca des. Mbokk yi, fii la ñu yem ak yéen ci xibaaru timis yi. 20h di ngeen ànd ak soxna Ndeye Fatou Niang ci xibaaru tubaab yi. Yàlla nañu Yàlla doole jàmm, ñu fanaan jàmm, baal ci nekk jàmm.